Yi, sans plus tarder, dañuy dugg ci li nga xamante ne moo ñu fi dajale, muy drapeau monsieur Pape Doumbia par Baye Samba Production, le 12 juin, hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop, le combat ou bien la journée des amateurs, l'événement tant attendu. Mbokk yi, wax naa leen sànq, Lamine Wade, le représentant du président directeur général du groupe Prestige, Pape Doumbia, président du mouvement ca kanam, mi ngi fi. Balaa may ñëw ci ki nga xamante ne mooy le promoteur des amateurs, dama koy jëbal kàddu gi mu waxtaan ak assistance bi, waaye waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, muy mbokk internautes yi ak mbokk téléspectateurs yi, wax ak waa àdduna, wax ak waa Sénégal, waaye wax ak particulièrement ñi nga xamante ne ñoom ñooy ahlu làmb. Aca gars yi, monsieur Lamine Wade, représentant du président du mouvement ca kanam, Pape Doumbia, vous avez la parole.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu waa salle bi yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte ak contentement saa su ne ak waxtu wu ne ci initiative bi nga xam ne Baye Samba, le jeune promoteur, taxawal na ko. Muy nit ku gëm boppam nag, di nit ku am engagement, di nit ku fidèle ci derrière le PDG Pape Doumbia. Ñun ñuy ànd ak moom guddeeg bëccëg xam nañ ci dara. Di jégul nag ci yeexe ñëw bi, parce que programme yi nga xam ne dañ koo war a dox moo bari woon trop trop trop. Te tey maa ngi waroon ànd ak kilifa gi comme ni ñu ko defee woon daaw ñëw, mais xëy na kenn ku nekk ci ñun ko xam ne di période élection bi yëpp ñun ñoo ko bokkoon di ko def, moo wàcc liggéey sànq ci suba. Looloo waral moom ñëwul, man ma ñëw teewal ko, ànd ak Oulay Doumbia, di ku rakk ci moom, ñu bokk ndey ak baay, mu bokk ci suñu mouvement bi, ñu bokk ci lépp lu ñuy doxal. Pape Samba, Baye Samba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp yëpp yëpp, di leen wax di leen drapeau bii ñu tuddee PDG Pape Doumbia, mbër mi koy gagné, xaw ma nag ban mbër a koy gagné, mais mbër mi koy gagné, incha Allah, lépp lu grand combat yi di am ci Dakar tegal nañ ko ko, te pare nañ pour accompagner ko ci lépp lu mu bëgg, incha Allah. Mbër yi fi nekk aussi tamit di bëre, ku ci nekk, incha Allah, mouvement Thiès ca kanam jël na engagement pour gunge leen yéen ñëpp ci combat bi, incha Allah. Baye Samba, ñu lay wax ni la Pape Doumbia mi ngi gën a feddali kóllëreem ak yow, parce que gis nañ ni nga ko taxawoo, gis nañ ni nga ko jàppee en tant que petit frère. Pape Doumbia aussi tamit vraiment di nit koo xam ne xeebalul kenn bësam. Lépp lu waay def, lépp lu waay di def, mu néew mu bari, saa boo ko yëgalee, fu mu mënti nekk, bu munul dem, man dinaa ñëw teew, incha Allah. Baye Samba, yaa ñi nga àndal ñëpp, mouvement Thiès ca kanam, groupe Prestige TV ak le PDG Pape Doumbia mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, te fas yéene laa pare nag pour accompagner la ci bis bi ba mu jeex ak jàmm ak salaam. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu nag mbër yi fi nekk yëpp nag, di nuyu sama mbër nag, di ko encouragé bu baax, di ñaan Yàlla mu jël ndam li, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Salaamaaleykum waa axlu làmb. Ñi ngi ñoom laa fekk fii, muy amateur, muy supporter, muy mbër ak ménager yi nga xamante ne nii ñoo fi ne. Ma jël lépp teg ko ci loxo waa CRG, ñu yebal Cheikh Bessène, di am contentement bu mag a mag a mag, di ko jox nuyoo, mu jox ko Assane Fall, Assane Fall jottali ko président Diallo. Di gërëm waa CRG Thiès yëpp, ndax vraiment suñu demee ba mën taxawal lii, ñoom dañ see am liggéey bu ama am am solo. Di gërëm mbër yi ak seen ménager yi nga xamante ne nii vraiment bi ñu taxawalee combat bi, yombal nañu démarche yëpp ba mu sotti. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla àggale ba le 12 ñu bëre ko ci fair play. Gars yi, dafa am lu am. Mbër nit la, mbër si kër lay yeewoo, mbër dafa am ay waajur, mbër du yëfi dof, mbër liggéey la, sport la, waaye liggéey la. Gars yi, bu nangu kenn ku nu ko yàqal. Nit ñoo xam ne suñu nekkee si mbedd bi temps normal dañuy nekk nit, mais pourquoi suñu ñëwee si mbooloo mi ñu bëgg a nekk beneen nit? Du noonu. Tey fii nu ñëw, Di si gërëmaale suñu baax, suñu yaay bu baax, suñu yaay Mariam Diop Sylla bi nga xamante ni tey accepté na ñu defee ko fii, parce que li yombul. Fii du defukaay signature, mais xëy na maire bi dafa xamul nu may def, moo tax mu jox nu fii. Gis nga, suñu demoon ba maire yi lu mu ngand ngand, esprit tranquille, nii lay demee. Gars yi nañ delloo si waat xel yi, donte dara xewul, mais ëllëg fu nu mënti defee signature, même su doon néeg la, nañ leen concentré wu, xam ne lii suñu yëf la. Suñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal. Sponsor yi daw nanu ndax lan? Violence bi si làmb ji. Ñu ñoo leen war a wan ni ñun ay nit lañ comme yéen. Xëy na danoo nekk si wàllu wi, ngeen nekk si wàllu wële. Ba suñu nekkatee signature yu mel nii, ñu jéem a concentré wu, nekk ay nit, parce que ay nit lañu. Parce que su làmb yi jeexee, dañuy toog di waxtaan aisément. Maag yéen ñu nekk ay partenaires, chaque jour ñuy déggante. Kon yu mel nii bu amee, gars yi nañ leen defaraat toogaay yi. Di leen féliciter ñëpp ndax dara xewul, parce que vraiment amul service d'ordre, amul dara, te boobu ba léegi nit ñaa ngi toog. Mais dama leen di gën a ñaax. Buñ ci jugee, ñu sant bu baax parrain yi nga xamante ni ñoom lañu parrainé bés bi tey, ku si mel ni le PDG Pape Doumbia bi nga xamante ni vraiment am na taxawaay bu mag a mag a mag a mag a mag. Ñu war a tëgg tey troisième édition. Mu doon koo xamante ni nit ku am njariñ si Thiès la, nit ku am njariñ ci réew mi la, nit ku bëgg développement la. Moo tax yu mel ni heure bu ñu ko waxee, dañuy accompagner, dinu taxaw bu baax a baax a baax. Bu ci jógee, dem ci le président réseau d'appui pour le développement de la région de Thiès, monsieur Habib Kane, borom radar. Moom it mu am ci ay taxawaay bu mag a mag a mag ci jeunesse bi, di dinu taxaw bu baax. Lépp lu mu def, moom it mu si jàpp bu baax. Ñu ngi koy sant, di ko remercier bu baax. Tey dafa am ay yi muy joxe fële ca Sams, di ko jàppale askan bi, moo tax mu am ngant. Papa Doumbia tamit dafa am koo xamante ni dafa nekk si moom di ko jàppale si wàllu politique, wàññeeku, moo tax sax mu yebal délégation bi nga xamante ni vraiment rakkam bu mu bokkal ndey ak baay Ulay la àndal ak le coordinateur Lamine Wade. Ñu ko ciy sant bu baax, ndax démb rek préparé woon nañ ñëpp pour une délégation bu mag, moom mu teew si. Mais nag jaam ak pexeem, suñu borom ak dogalam. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom la wàññeekule. Ñu profité waale di def benn appel si autorité yi nga xamante ni ñoo nekk si état bi, rawatina le ministre Yankhoba Diattara. Lii nga xamante ni mooy TNT bi nga xamante ni président Thiès ñi ngi koy wut boobu ba léegi, te yaakaar naa ni dossier bu nu war a dugal, dugal nañ ko. Ñu ngi lay ñaan soo ko mënee yombal. Xëy na amaana nekkul lépp say loxo, waaye nag ñu ngi lay ñaan soo si mënee def ay démarches ba mu ñëw, dina neex Thiès waa yépp. Sunu yaay Marième Diop Sylla, moom it vraiment bi mooy deuxième édition, ñu taxawaloon ko daaw, ñëw fii, ñëpp civilisé, toog, affaire bi normal. Ren ñoom Isma, ñoom François, ñoom Ndioba Sow, Arma Diouf, seen Cheikh Niang mi nga xamante ni tey teewaayam ñaari tànk la fi teewee, ñëwal fi président Habib Kane, ñëwal fi, ñëwal ma man mi nga xamante ni xaritam laa, magam laa, doomu ndeyam laa. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax.
Mu séddale ma ko képp koo xam ne rek ŋànk nga làmb. Waaye di nuyu président Doumbouya, di ko ñaanal Yàlla àndam moom Baye Samba, yàlla na yàgg lool, te lépp loo xam bébé nañ ko ci rek, suñu borom may ko kàttan gaa wér ga. Baye Samba, tey damaa ñëw si ñëwaay boo xam ne amaana ni sax Yàlla xam na ni bis bi sama bisu bopp la, ndax képp ñëpp xam nañ si diggante Baye Samba sëñ Cheikh. Waaye damaa ñëw ci ñëwut ki nga xamante ne mooy président Abibou Kane, moo ma woo léegi ni ma demal teewal ma foofu, ndax Baye Samba rakkam la, léppam la. Diggante Baye Samba ak Habibou Kane moom altine talaata dong la, dara doxu si. Waaye ma di leen xamal ne li Habibou Kane amoon yéene si bis Baye Samba bii du lenn lu dul ñëw ànd ko am moom comme nam ko doon defee, ndax Baye Samba moom dama naan du Baye Samba mo du mu yaa képp, Baye Samba bu Habibou Kane la. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla yonte bi lii nga mbébét jël bis bi jox ko Habibou Kane, yàlla na nga àggale ci sa sago. Leneen li may doon nag mooy ci sama cadre bopp man en tant que le promoteur.
Baye Samba waxoon na ko sànq si biir wax ji, yéen mbër yi, am na loo xamante ni bu amee kii tëgg làmb ji, le promoteur de la jeunesse, waaye li fi daje ay jeunes la. Ki nga xamante ni mooy sunu grand frère Sidi Diakhaté, yàlla na fi yàgg tànn wér, waaye yàgg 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 mbattu bi suñuy loxo lay des, ndax ay jeunes la ànd ay yéen ngeen ay jeunes. Waaye dajee bu mel nii, man de xam ngeen man folklore laay woote, man moom signature publique laay def, ambiance mu xumuta dagan. Waaye tey jii lii Baye Samba def fii, dama naan mbër comme ni mu koy waxee, noble la, nit la, te fii ay nit doo nga fiy daje. Kon maa ngi ñaan si Yàlla lii nga xamante ni ce jour mu koy woote ci place bu mel nii, war ngeen koo gën a mën a jàppale, gën koo mën a dooleel. Samay wax nag moom dama ci ñambaas mooy yéen mbër yi, bu bis boobaa na ngeen fexe teel a jaay ay bee, bañ a ñëw ba ci buntu làmb ji di jaay bee yi. Mbër boo leen bëggee promoteur yi di leen tëgg, di leen koy jàppale. Baye Samba lii muy daj làmb dafa métti. Avant may dugg si biir, ñu ngi naa ma promoteur bu daanu bi, promoteur bu daanoo mbër maa ko daanee rek, loolu dong la. Waaw, kon maa ngi bëgg mbër nag bu bañee promoteur daanu, la mu sëkk moom da koy def. Ku may ni Modou Anta 2 bi ba ma ko tëggee, macha Allah, Lagos mii di bëre Modou Anta, mbër ba ma soxla woon si làmb ji nga xam tëggoon naa ko bii passé, muy Ama bu Kër Mbul, ba ma ko soxlaa tamit, macha Allah. Kon mbër noonu lay mel. Dem leen di teel a yóbbu seen béy jaay ko, ba leen bëree promoteur yi daanu, ñu dem leen jaay béy yi, comme bu boobaa promoteur yi di daanu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Production. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ki nga xam ne mooy moo fi nekkal CNG de lutte, muy Cheikh Vieux Sène. Di ko nuyu, di ko ziar bu baax, mais également di nuyu ñi nga xam ne ay mbëri làmb lañ te nekk fii yëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ay amateur làmb lañ te nga xam ne làmb bu taaroo ñoom la, stade bu amee ambiance ñoom la, bee yu seer yi ñoom ñoo koy jënd. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ni mooy borom fii nii de Adja Maram Diop Dadi, di ko nuyu bu baax a baax, di wax nañ ko jàppale bu baax a baax, parce que kuy jàppale làmb la. Man du benn yoon rek laa ñëw fii nii, te yi ma fiy ñëw yëpp làmb moo fiy indi. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal, te di wax ni nit ñi, ñi nga xam ne ay amateur làmb lañ, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci làmb, ñuy ñëw fii nii ci bërëb, parce que am na solo trop. Waaye di nuyu ki nga xam ni mooy Baye Samba, di ko ñaanal bu baax, di wax ne sponsor yi nañ ñëw jàppale ko Baye Samba, parce que journée bii mu tëgg du journée bu ndaw, journée la boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga visibilité na ñëw ci journée bi, parce que journée la boo xam ni képp koo xam ni amateur nga, képp koo xam ni mbërum làmb nga, di nga ñëw ci journée bi, parce que journée bi dafa am solo, parce que ay ndaanaan kese la ci boole. Yaakaar naa bu nee la volcan bu Njaxate Njaasaan mooy bëre ak Siré Dia numéro 2, yaakaar naa benn boo combat boobu rek doy na combat. Mu dolli ci diggante Modou Anta numéro 2 ak Lagros, di ñaari ndaanaan. Waaye bala ñoo sori rek, da ngeen ñuy dugalal, ñu leen di fàttali leen ni li ñuy woote nii nekkul ka ni combat yi nii la demee, parce que lii nii dañuy joxe rek. Waaw, dañuy woote nii rek, mais nekkul ka ni dañoo joxe liste ni kii mooy bëre premier combat wala deuxième combat. Promoteur bi joxeegul benn kii. Bala ñoo sori rek, da ngeen ñuy dugalal Caatu Booy Jaxaaw. Caatu Booy Jaxaaw, ngeen dugalal ñu ko. Booy Jaxaaw, Caat, ziar naa la.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu yëpp, bi teew yëpp ak salle bi yëpp. Waaw, di gërëm waa Jaxaaw fu ma jógee, waa Jaxaaw. Maa ngi gërëm fu ma jógee muy Jaxaaw Kanda. Di gërëm écrit Samba Diaw Jaxaaw Caali. Maa ngi gërëm sama gars yi ma àndal yëpp, ay ñoom Bébé Lirou, Caatu Boy Jaxaaw, Caatu Jow Yégonaar, xam nga xel maag maa gën a. Waaw, maa ngi nuyu yëpp, di siyaar ñëpp.
Dégg ngeen Caatu Booy Jaxaaw noonu la nuyoo, ñu jox Jibril Ndiaye rek mu.
Yàlla di sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di nuyu gars yi ma àndal, ñu mel ni Assane, sama grand bi John, di sama ménager, di sama lépp, ak ñaari copain yi ma àndal, ak sama doomu ndey général, gars yi ñoom jungal mi sant, di ko ñaanal Yàlla na ko la may ndam, ak waa équipe ba yëpp. Waaw.
Bii di sa deuxième combat nga jël Caatu Booy Jaxaaw, mën nañu da ngaa génn Jaxaaw duggaat Jaxaaw.
Waaw, sànq maa ko wax, man sama gaal daa nekk ci biir Jaxaaw.
Sa gaal?
Sama gaal daa nekk ci biir Jaxaaw.
Biir Jaxaaw nga sam sa gaal?
Biir Jaxaaw laa samp sama gaal, te incha Allah di kii moo koy teree dem.
Loolu dina ci tontu. Caat, dégg nga ko li mu wax, nee na gaal gi buntu Jaxaaw la ko sar.
Moo ki daa baax rek di wax nii rek, ki daa baax di wax nii rek.
Kii di jëf nga naan daa baax di wax.
Non, ki di jëf, ki di jëf Ki di jëf de, ki di jëf.
Ci biir mii ni.
Kii du tuus, du baaxul, def dara, kii du def dara.
Loolu yomb na de.
Maay tuus, maay yëngal, maay daan. Mu jaxaw laa dëkk. Xetuma fii yëpp, jaxaw laa dëkk.
Jibi.
Kii day nax boppam.
Lu tax?
Non, dégg nga mu ne du ma tuus, du ma def dara. Yàlla xam ne lu mu wax rek ci moom la nekk. Bu jour ba, incha Allahu rabi, lu ma wax ni fii laa ko te ay télé ñoo nekk fii ñuy jël. Incha Allah vaaraam na kii, dinaa ko duma, dinaa ko daan ci kattanu borom bi, incha Allahu rabi.
Daa mel ni dalaa xeeb.
Jël bu set yëpp laa koy daan, Yàlla xam ne. Billaahi.
Daa mel ni dalaa xeeb.
Kii nii daa xeeb. Kii nii ba jour ba, incha Allah, bu ñu sumee ko amul lenn lu muy tax moom mu uppee ma ko. Bu fekkee mbooloo maa ko ëpp mbooloo, bu fekkee entraînement maa ko ëpp entraînement, bu fekkee bëre maa ko ëpp bëre. Incha Allah te bu jour naa ko ci war, naa ko duma, naa ko daan.
Côté mobilisation foo ci toll?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, du woo waa Kisan. Maa ngi dégg nag ñu ne Dibir Ndiaye bu Taset, du Dibir Ndiaye bu Taset, Dibir Ndiaye bu Kisan, Jobaas, Jobaas laa dëkk.
Jobaas.
Jobaas laa dëkk, waaw. Mooy quartier bu ñuy wax Kisan, mais Taset lañ ma, mais Dibir Ndiaye bu Kisan la, bu Jobaas. Waaw. Du woo waa Jobaas gi yëpp, tundu Jobaas gi yëpp, du woo sama nijaay Pout Jobaas, du ko woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi, Jibi Faye. Comme ni mu ko doon defee rek, du woo monsieur le maire Alioune Sarr, mu ñëw jàpp ci bu baax comme ni mu ko doon defee. Aline Diouf mu ñëw tamit moom jàpp ci bu baax a baax a baax. Du woo Abdou Karim Seck, comme ni mu ko doon defee rek, du ko gën a woo mu ñëw jàpp ci, ak président Daouda Pouy, kooku moom mention spéciale, président Daouda Pouy, du ko woo mu ñëw mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Bii nii maa ngi koy ñaan mu ñëw jëndal ma sept bloc ticket, ndax sa combat bi passé na damaa yóbboon cinq car, gaane cinq car matul, boo booy bëri dañoo mujjee jëlee oto yi ndaw ñëw. Mais bii nii maa ngi leen di ñaan ñu may ma prise de 10 car maximum, après ñu des jël oto yi ndaw. Di woo ñëpp nag ñoo jàpp ci bu baax a baax, waaw.
Thiat.
Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, maa ngi gërëm ñëpp, ah. Mais di ñaan Yàlla sama turandoo Boy Jaxaw, Yàlla may ko ndam sedd guy dimanche bii di ñëw. Di ñaanal Modou Lo, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Mbacké, Yàlla may ko ndam. Waaw. Di woo nag waa Jaxaw yëpp, di woo waa Jaxaw, di woo waa Massa Sam yëpp. Waaw, di woo sama jigéen Ndella, maa koy woo si combat mu jàpp si bu baax. Di woo tamit ab kii Abi Ñaa bu baax bu jàpp si combat bi. Père Doumbouya maa koy woo, ñoo bokk koñ, maa koy woo si combat mu jàpp si bu baax a baax. Di woo Aziz Ndiaye, maa koy woo bu baax a baax. Waaw, di woo jabaram, waaw, Sey, maa koy woo bu baax a baax si combat bi. Waaw. Maa ngi woo waa Thiali, waa Jaxaw, waa Ngent, bàyyi ba kenn, di woo ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Képp ku bëree Thiatou Boy Jaxaw rek, maa lay woo bu baax a baax si combat, nga jàpp si bu baax a baax.
Ñu bàyyi ngeen jël photo.
Waaw, nga baal ma tuuti, ah. Di sant sama gars yi, waa suñu waa écurie dañoo sonn ci man. Di ñaanal Jongel Misaan bi, yal na ko Yàlla may ndam. Ku sonn ci man la ak suñu waa écurie yëpp, rawatina général mi nii, sama morom la, di ko ñaan na ko Yàlla may combat. Moo ma fat këram chaque jour, di ma jox ndékki, di ma jox añ, te sama morom la. Bu ko neex ñu ne ñi ñooy ay génération lañ, di ma ko defaloon, mais chaque jour fan ma biir këram, di ma jox ndékki, di ma jox añ, di ma reer, te séntu ci dara.
Jërëjëf, ñu bàyyi leen ngeen
baax a baax. Ok.
Aja, dugalal ma doomu Njóobeen. Aja, doomu Njóobeen. Dugalal ma Avenir, ana Avenir, ana Avenir. Baax na, baax na, yóbbul ma Avenir, yóbbul ma Avenir. Ne combat bi rek doy na grand combat bii nii. Avenir li mu indi ci ay supporters ñëpp dugguñu. Doomu Njóobeen li mu indi ci ay supporters ñëpp dugguñu. Kon yaakaar naa combat bii bu ko tëggaloon amateur yi grand combat sax ñu jël.
Waaye bala ñoo sor rek, dañuy bàyyi Avenir mu nuyoo. Avenir, ziar naa la.
Auzu billah, bismillah, inna wàllu Yàlla. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, parce que dafa sonn ci man. Barki Seydina Muhammad, lu ne da koo daj ndax man. Billaahi wallaahi wa taala. Di sant sama papa bu baax a baax a baax, ne ci àll bi di dang dangi ndax ñun. Barki Alxuraanu Karim. Di sant nag sama mafia bi ñu ma àndal. Man tey damaa am sax lu ma métti, barki Serigne Touba. Ñu bari ñoo xamante ni yëgalu ma leen làmb ji, dama leen di romb ci mbedd bi sax, ñu may wax naa ma: "Yow booy, waroo ñoo teggi affaire yooyu noonu." Te fekk na liñ ni carrément fii nii ay nit du fi dugg, loola tax. Barki Serigne Touba, mais fii nii lépp laa la wax, sama supporter bu ñu ñëwoon duñ fi xaj.
Dégg ngeen Avenir, noonu la nuyoo. Ñu bàyyi champion bi mu nuyoo. Doomu Njóobeen, xale bu Medina Fall bi, ziar naa la.
Kara, maa ngi doon ziar. Auzu billah, bismillah, ina wali Yàlla. Ginnaaw bu ma jullee si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di waaw, di la ñaanal gudd fan, wér gu man fekk sama njariñ. Di sant waa Medina Fall, mafia dawut coow, Pa Fall, Maas Nalla, Maxu, Mam Sa 2, waaw, foo gabari ak l'enfant jeex cawlaay, ñëpp maa ngi leen woo. Di woo waa Mass Central, waaw, ñëpp, di woo Morka ak ñoom Alsaan, ñoom Xaalim Diouf, sam Pape Modou kuy sonn si man, barki Serigne Touba. Di woo Maken maan yëpp. Waa Samba Sarr, maa ngi ñëw si moom, ndax dani ma li tax ma lay jàngal xeex te dóoroo mbër mu daanu, te bii laay dóor mbër mu daanu solo Yàlla, waaw.
Avenir, doomu Njóobeen, fi mu daane leen foofu laa jëlee. Nee na coach da koo jàngal xeex, ni ko lu tax doonoo mbër mu daanu, te nee na ci yow la ko bëgg a natt.
Kii li muy wax ñemewu ko. Kii musta daan mbër, kii du mbër, mbër du gàtt. Yaa ma dégg? Te nag damaa bëgg ngeen déglu ma, damaa bëgg ngeen déglu ma. Yaa ngi dégg? Parce que sama maam daf ma daan wax benn mbox. Yaa ngi dégg bu baax? Sama premier combat daf maa woo ba ma ñëw, ni ma: "Avenir," ni ma, "bala ngaa nekk mbër di nga daan benn kuskondrong." Yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax? Te kuskondrong bi mu ngi nii. Kii dama koo fas yéene daan lamb Thiès, dama koo bëgg a téye sama loxo. Murit ke damaa bëgg ñu xam ne dañuy am mbër for fos.
Te ci xaali nga ko bëgg a jaare.
Déggoo li ma la wax? Kii ne taxuma sax jug, kii ne teguma ko sama bët de. Barki Serigne Bamba, damaa xam ne yoon la bu ma war a jaar.
Kii seetaan nga ñim bëreel.
Kii musta daan mbër, kii kan la fi daan?
Kii bëreeg Lagros mi nga xam ne moo dàq bëre ci làmb ji daan.
Kan mooy Lagros? Kan mooy Lagros? Kii bi muy bëree, bëreewu ma.
Kii ni
jour boobu noonu bi muy bëree, sama copain be Massamba, dama koo topp ni ko: "Booy, damaa war a dagg licence, parce que ñii di bëre nii dàq ñu maa bëre, ëpp ñu ma fit, dàq ñu maa xeex." Arbitre bu nee prix, dama lay dóor ba nga daw génn. Barki borom daaru.
Doomu Ndiobène, dégg nga sa adversaire li mu wax.
Waa, di woo Mass Wade, di woo magam ji Daara Wade, mu jàpp si combat bi. Waaw, ndax man a raxam ñooy ànd, mu jàpp si combat. Ay xale rek laa ànd, mu jàpp si bii baax ba kii.
Nga wuyu Avenir mi.
Xanaa dégg Kara, kii barki Sëñ Tuba, damaa xamul nu may def bàyyi sàmm moroom ma jël ko, waaye man moom du làmb. Kii fu nekk tëkk na ma fa, su laajee ñi muy àndal ñëpp dama leen a kaawoo, ñi muy àndal ñëpp ban may tëkk dama leen a kaawoo. Kii dama ko dóor mu dugg sabar, kii ma dóor ko mu daanu. Ñi muy àndal ñëpp na laaj ñi muy àndal ban may tëkku, moom damaa tëkku ba sonn, waaye làmb ji man ak moom, barki Seydina Muhammad, du kii du man ak moom. Su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma. Te maa ngi ñaan di nuyu Babylone ak Aliou Niang, ñëpp di leen woo. Di ñaan sama staff ni leen ngir Yàlla combat bi maa leen ñaan, bàyyi leen ma doxal sama bopp, bu leen ma wax dara, bàyyi leen ma bëreeg sama xel dem ak moom. Waaw, di ñaanal Maam Sa deux mi ndam, di ñaanal Siré deux ndam. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñëpp.
Avenir, yéen moom xam naa faaw dama leen di seet si waat. Naa leen bàyyi ngeen woote, woo ñi leen di jàppale.
Man li may wax xajul sax fii, damaa bëgg télé bi seet ma, sama supporter yëpp génn, ñu xam ne carrément kii du ma morom, maa ko ëpp supporter, maa ko dàq bëri, maa ko dàq xeex. Li mooy sama premier combat doo te damaa war a ñëw wane sama bopp, damaa bëgg a wane sama bopp ci Thiès, ñu xam ne carrément mbër laa. Damay woon nag seen.
Est-ce que du da ngay fay bar parce que doomu ndeyam nga daanoon de?
Déggoo ma xanaa, ñoom ñëpp bu leen neexee nañ signé bala maa génn, ñëpp laay raafal kenn par kenn. Sèvres Touré dama koy woo mu jàppale ma si combat bi, di woo Bamba, di woo Bamba Café bu baax a baax baax, dafa sonn ci man. Suñ koñ ñun amuñu kenn ku dul moom, dafay daj lu ne ndax ñun topp booy. Barki Serigne Bamba, dîner daf ñoo sori te chaque jour dañuy paasal ci xaalisam, ñuy paas dem dîner di entraîner. Di sant Massamba ay Rémi, ah Jean Sidibé, Lamine Baye Abdou sama rakk, di sant Mamadou, sëñ Abdou, Jean Sidibé, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen woo. Sëñ Mbacke bopp maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Damaa bëgg ñu xam ne kii du taxumaa jug. Di woo Habib Kane ni ko man doomu Murid laa, doomu Jaloore, na ma jàppale jënd ma sama ticket yëpp, loolu laa bëgg. Mu xam ne kii nii du ma sax morom, yow taxoo maa jug, mbër du gàtt sa gàttaay bi.
Doomu Ndiobène, daa mel ni yow da ngay faj si mer parce que sa doomu ndey la daanoon.
Non, Baye Kara, kii li tax ma jël ko, kii xamul li ma koy digal. Barki Sëñ Tuubaa, avant sama Mu jox ko yaayam ak papaam ñu ñaanal ko. Day sonn, dama koy daan moom Daawud Lo. Dem na fu nekk nag, ñu ne ko boobu mënoo koo jàpp. Dem na fu nekk. Barki Sëriñ Tuubaa, su bëree ma daan, su xeexee ma duma. Di woo ñëpp nag, di woo Sita sama doomu ndey. Billaahi booy ñoo ma gën a bëgg combat bi, barki Seydina Muhammad. Combat bi jàppee li jàppee moo combat, Yàlla xam na ko. Ñoo ma yee sax mat naal, billaahi. Te sama combat yi maanaam yeewul sama bopp di leen yee. Di ñoo ma yee mat naal. Kii di ma di sant Leemu Njaay, sama sëriñ Seexu Asrar. Waaw, di ko wax day jàpp si ñaani di ma may xaalis, barki Sëriñ Tuubaa sama sëriñ. Waaw, di woo waa Daaru Salaam ñëpp rek. Maagal Daaru Salaam bi le 12, di woo ñëpp, di woo sëñ Modou Mbacke. Waaw, mu jàpp si ñaan ñoom daan jàppee. Di woo waa Malicounda, waa Kër Mbir Ndaw. Di woo sama doomu ndey Tony Junior, ñoo ànd na drapeau chef de l'État. Di woo ñëpp, di woo waa Kër Maral, waa Noto, waa Minj, waa Dagga, ñëpp di leen woo. Waaw, di woo ñëpp, di woo waa Massanga, di woo waa.
Non, yéen dama leen di seet si, yéen ñaar ñëpp naa leen seet si.
Waaw, di woo waa Ara Jeex Jaamu.
Su ma ñëwee ñu yeggale doomu jóge.
Waa Mafia Dawu Thiaw ñëpp. Waaw, sa
Jaajëf. Ba su ma ñëwee naa leen seet si yéen ñaar ñëpp.
Ku ma bëgg a woo, yaa ngi dégg, damay woo Siraja di ko wax xaali xaali Diop, man dama laa xam bu baax, sa yaay Xadi Fay la tudd, dama laa xam, man xamoo ma, santuma loo, tudd ma Daawur, santuma loo.
Jërë ngeen jëf. Jël leen photo, jël leen photo.
Kii démb seen
Jël leen photo.
Suñ kër ñemoo faa teg sa bët, boo fa tegee sa tànk dama lay sifa.
Joxante leen loxo, joxante leen loxo. Joxante leen loxo ngeen dem toog. Waa dem leen toog kon.
Dama lay duma, dama lay daan.
Dem leen toog.
Dama lay duma, dama lay daan. Wax ji yow, wax ji nga am nag.
Dem leen Dem leen toog.
wax ji nga am.
Avenir wuyul wuyul. Dem leen toog. Dem leen toog. Ay ja mbokk yi. Aja mbokk yi. Dugalal leen ma amul yàggal rafet jël préparel. Amul yàggal ak rafet jël. Aja taxawal nii rafet jël ñëw leen. Daa xaw a guddi de. Taxaw leen nii. Kaay leen taxaw nii yéen ñaar. Gis ngeen mbokk yi, combat bi amul yàggal la. Yaakaar naa ñoom ñaar rek bu ñu wuyee seen tur combat bi di yogg, parce que kii amul yàggal la, kii rafet jël. Ñu bàyyi rafet jël bu ngent mu nuyoo.
Waaw, awuzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Njëgëj yëpp, waa Njëgëj awma seen fay, maa leen di sant bu baax a baax. Di sant suñu waa kër, sama tante yi, maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, di sant jigéen ña fa yeewoo yëpp, di sant Modou Dieng sama mag, maa ngi koy sant bu baax a baax. Malick Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax. Ndeela awma fayam, Ndeela maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Ndeela Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax kay. Waaw, kii nag li ma koy wax moom bëriwul, billaahi damay bàyyi ba jour ba rek ma def li ma daan def. Kii nii du moom moo ñuy téye, ñun dañoo yónni yàkkamte ñu, te incha allah loolu la ñuy jëfe bu jour ba.
Amul yàggal, ziar naa la.
Waaw, auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw man sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu suñu grand frère Jéeri mi ne àndal ak suñu rakk Issa. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu Baye Samba, Yàlla defal ko jàmm.
Lan ngay wax sa digganteeg rafet jël bu ngeen?
Waaw, kii du ma ko wax dara, du ma ko wax dara, dama koy bàyyi si biir te xam ne ñun taxunoo jug moom.
Te nga jël avance am.
Non, taxunoo jug kii, sunu avance am bu ñu ko jëlee taxul moom. Ñi si kanam moo tax ñu jël avance am, mais du moom. Moom taxunoo jug, dafa bokk si yoon wi rek moo tax ñu jël ko quoi. Noonu la demee.
Rafet jël.
Waaw, kii waxu mbër lay wax rek, mbër moom yàgg naa wax loolu, mais ay moroomam moom fi ñu jaar moom incha allahu rabbi dina fa jaar si kàttanu borom bi. Lan laa koy ñaanal? Maa ngi koy ñaanal wér bu jouru làmb ja daal. Li ma koy ñaanal mooy na ñëw ma jàpp ko daan ko jël bu rëy bu ki amul benn werante. Kii du moom moo may téye, billaahi du kii moo may téye. Man sama bët teguma ko si kii, sama bët jël na kii, billaahi wallaahi. Te incha allah dinaa ko daan jël bu rëy bu ñëpp yi coow. Man Man xale laa, incha allahu rabbi.
Yow amul yàggal mii nii.
May woo ñëpp nag, maa ngi woo kilifa diina yëpp, bàyyiwuma kenn, ñu jàppale seen doom. Pape Doumbouya maa ngi koy woo, ñoo bokk koñ, ma koy ñaan mu ñëw jàppal ma sama combat bi, jëndal ma bee yëpp. Pape Doumbouya Naati yoo maa ngi koy sant di ko gërëm. Suñu waa écurie ménagère yëpp, Ousseynou Seck, waa écurie ba awma seen fay ñëpp, ñu si am combat ñëpp, yàlla leen Yàlla may ndam, Yàlla may ñu ndam ba bis ba ma jàpp kii daan ko jël bu rëy bu amul benn werante.
Amul yàggal, ñan ngay woo ci bis bi?
Waa ginnaaw man sant Yàlla julli si, maa ngi sant sama ñaari waajur. Waa di wax sama yaay mu ñaanal ma bu baax. Waaw, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax. Waaw, di woo waa kër Bakar, waa kër Ndiobo, waa kër Baba, waa Thiala Mina Mbéen, ñoo ñëpp maa leen woo si combat bi. Waaw, foofu mooy sama secteur, mu ma xewle ñoom ñëpp dañuy def teew, maa leen woo di leen wax seen doom am na combat, ñu ñëw jàpp si bu baax. Di woo Pape Samb ci combat bi, di woo monsieur le maire Diop si. Waaw, di woo autorité yi nekk Tivaouane yëpp, maa leen wax ñu ñëw jàpp si combat bi te xam ne seen doom am na combat. Waaw, di woo waa kër Bakar gépp, di woo waa Mafia 44 bi, Mburgu ndaw gi ñëpp, maa leen woo ñëw jàpp si combat bi comme ni nga ko daa defee rek. Waaw, ma jàpp kii defal ko affaire te xam ne moom mooy loolu, taxuma sax jug.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo, jël leen photo.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, ñoo ngi sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Basiru Mbacke borom kaay baax, di ko ñaanal mu yàgg fii te ànd ak wér. Di sant waa R100 gi yëpp, waa Terminus, barke Maam Serap Fall, waa Terminus aw ma seen fay. Di sant waa Seras, arrêt Daaru, gaa yëpp daal.
Njaay borom waalo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ma nuyoo ñu fi teewee, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jégalu caméraman yi nag, xam naa ne taxawaay bi yàgg na trop, ñu ngi leen di jégalu bu baax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp fi teew, di nuyu sama adversaire bu baax, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal sama bopp ba jour ba ma tekkalu métti. Kii dama ko xeeb quoi.
Miisu mburu mi.
Non, miis mburu lenn rek laa ko nawloo quoi, parce que dama xam ne am na loo xam su ma ko tegee rek, su ma xëyee du ma ndekki, loolu rek moo ci jaaxal.
Est-ce que du danga koo umpule?
Déggoo li ma la wax de, moom fi ma teg sama bët du moom. Li tax ma jege koo Pout ba Thiès gii nii du moom moo may téye.
Loolu dina ci tontu, Miss Mburu.
Waaw, balaa loolu nag, balaa ma ko tontu, maa ngi nuyu suñu yaay Maguette Kobar, di ko woo ci combat bi. Xam nga Ousmane Diagne, maître Ousmane Diagne, maa ngi koy woo. Ibrahima Diagne tamit maa ngi koy woo bu baax. Maam Khadim maa ngi lay woo ci combat bi, ak Khadim Diagne, maa ngi leen woo ñoom ñëpp ci combat bi, parce que gan gi daa bari wax rek, daa xamut.
Daa xamut nga yaakaar? Wala lim liggéey la wóolu?
Non, damaa gëm ni daa xamut. Waxam ju bari ji maa ngi koy xaar ba bés ba.
Ñu bàyyi kon nga woote ñi lay jàppale. Ndiaye, wooteel ñi lay jàppale, moom daa mel ni.
Waaw, di nuyu tamit suñ kilifa bi ñu fi teew, bi ñu fi teewal quoi, waa CNG la ñu nuyu bu baax. Kii su ma ko jàppee mu xam ne yoonam nekku ci xaalisu làmb. Su ma ko jàppee dinaa ko dóor bu ñuy seeti sax dañuy néewi, ñuy seetaan dañuy néewi, lu leer laa koy tegal. Bilaa walaay.
Kon ñu bàyyi nga woote ñi lay jàppale.
Waaw, di woo waa Waalo gi yëpp, di woo waa Waalo, rawatina waa Diamaguène Sicap Mbao, suñu waa écurie, maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, sonn nañ ci man bu baax. Waa Mbour, Saalum Saalum, képp kuy Saalum Saalum maa ngi lay woo ci bés bii nii. Waa Waalo, di nuyu waa Mbour bu baax, ku ci mel ni Yero Diawo, xam nga Wiye Keita sama papa, di woo sama nijaay Abbas Gawsu, maa ngi nuyu ñëpp. Waa Pout nag bàyyi ma si kenn, parce que xam nga rek am na loo xam ne dañ ma koo ji te incha Allah dinaa leen ko fay. Man kii taxul maa dugg Thiès, ki ma tax a dugg Thiès du kii. Kii bu arbitre ne prit, Yàlla xam na ne moom dina xam ne basi góor a koy bay, moom xam na lool bu baax.
Jaajëf, kon ñu bàyyi ngeen joxante loxo rek.
Dama laa bëgg a leeral ni li ne sa bopp bi mooy mbëru Cees yi duñ dara. Boo ñëwee dinaa la tegal lu tar. Loolu lañ la sang, loolu lañ la sant. Dégg naa say message yi.
Arène nationale moo ko gën a métti fuuf te dañ faa dugg dugguwaat, kon du yow yaa ñuy téye. Di nuyu nag Moussa Balla mi ma àndal nii, sama gain la, sama doomu ndey quoi. Xam naa ne nag mooy loolu quoi.
Jaajëf, ñu bàyyi ngeen joxante loxo. Aja dugalal ma maam sa numéro 2 ak Jingal Mbisaan.
Mina seytaan rajim. Kara, ñu ngi lay delloo siyaar.
Sa diggante ak Jingal Mbisaan.
Waaw, wax ji bëriwul fa dëgg Yàlla, fi mu toll nii jëf rek moo ci des. Waaw, di nuyu sama gaay yi ma àndal ñëpp, ñoom Mbay mu ndaw Balla Ndiaye, di ñaanal Ale Sarr ak Boy Ndiobène ak waa Ikri Matar Mbaye, suñu borom may leen ndam. Waaw, kii wax bëriwul, jëf rek moo des, amul leneen.
Dinguel Mbissane, dégg nga sa adversaire li mu wax?
Waaw, ginnaaw gu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di leen xamal ñun mbër ñi fi ne, comme ni ko Baye Sam waxee sànq quoi, ñun ay noble lañ. Kon bu ñëwee si bis jàmbur, dañ koy xam nga dañ ko war a mën a respecté. Violence, barke Rasulaay, warul am si làmb ji, xam nga, parce que tëgg làmb dafa métti. Te Baye Sam, wax dëgg fa Yàlla, dama koy ñaanaat suñu borom muy dem bay tëgg ay combat yi mag a mag a mag mag arène nationale. Waa di sant sama gars yi ma àndal ñëpp, écurie Dar Salaam, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di sant sama ménagère Birahim, di sant Pape Mbengue, di sant xam nga sama moniteur Ali Gueye, di sant écurie Parcelle, waaw, di sant Boubo Fit, xam nga Djibir Mbaye, maa ngi koy sant bu baax, di sant xam nga ay ñoom Kot, xam nga, di sant général, xam nga, di sant gars yi fi teew yëpp, waaw.
Wuy sa adversaire li mu wax, dégg nga ko?
Waaw, dégg naa ko. Façon mbër mu ne bëri naa ak moom, kii moo gën a tuut suñu may bëreel.
Mame Sa numéro 2 bi.
Waaw, déggoo lu ma la wax, bu arbitre soufflé dina xam ne lépp dëgg la.
Mame Sa nee na ñii muy bëreel ñëpp yaa ci gën a tuuti.
Kara Sala yàkkamtee xeex la, bis bi yàggatul, le 12 la, soreetul.
Da nga yaakaar daa yàkkamtee xeex.
Waaw, noonu la demee nag, daa comprendre wul quoi. Waaw, wax ji jëratul muy bëri, dañuy woo ñuy jàppale rek, di ci jiiral Birame Souleye, maire actuel bu zone nord, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi, ak docteur Ndiaye ak Lamine Wade mi nga xam ne suñu grand la, ñoo bokk koñ. Waaw, mu jàpp ci Pape Doumbouya, mu ñëw jàpp ci bis bi. Waaw, di ñu woo sama waa koñ, waa Kër Issa, di wax ñu jàppale ma bu baax, ndax man ay taalibe ñoo may supporté, te dañuy yalwaan di jël seen xaalis di dagg ticket di ñëw di ma seetaan. Dama bëgg ñu may ma ay bee, ñëw jàppale ma, may ma ay bee, ma may leen ko, ñu ñëw seetaan, ma jàpp Jungel Mbisaan, ñu Duudu Fay mi jàpp ko, daan ko jël bu rëy.
Daa mel ni da laa xam ne.
Waaw, déggoo lu ma la wax, bu ko neexee se mu ñëw gaale jour lamb ja, mu ñëw, man ma ñëw gaale fanaan seen kër. Affaire de mystique lay wax, kii mënu maa téye si mystique. Waaw, di woo ki nga xamante ne moom mooy Samba Faye, di woo ki nga xamante ne mooy Sarel Mangan, di woo xam nga ki moom mooy Ngaan Faye, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Di woo ki nga xamante ne mooy Modnar, maa ngi koy woo si combat bi. Di sant association bëgg sa yaay, di sant association bu Silma Wino, maa ngi woo association Silma yëpp, bopp beeg ba si kaw, xam nga, ziar ñaar ñëpp, di leen woo si combat bi. Di woo ñi nga xamante ne moom mooy waa écurie Dar Salaam bu baax a baax, di woo ñi nga xamante ne ñu may jàpp si làmb ji, di wax ñëw jàpp si combat bu baax. Di sant sama ñi jaay Ousmane Faye, maa ngi koy ñëwaat ñaanal mu ñaanal mu baax a baax a baax. Ma jàpp Maam Sall mii, xam nga, jàpp ko daan ko jël bu rëy. Di woo Buuba Fit, di woo Laay Dakar ji, su ma limee damay jëm.
Ñu bàyyi ngeen joxante loxo rek.
Waa di ñaanal kii nga xamante ne mooy Jifir Mbay, Yàlla may ko dem. Di ñaanal nay leer, incha Allah Yàlla may ko dem le 29.
Ñu bàyyi ngeen joxante loxo. Muy diggante Assane Gaynde ak Quinze Play. Nee naa la Assane bukki timis la, heure boo ko dàqee mu ñëwaat sa gétt. Combat bu mujj doomu ndeyam la bëree loon, tey mu ñëwaat jëlaat ko. Damay bàyyi Quinze Play rek mu nuyoo, moom itam di ndaanaan, ñu gis ko Maralan mu bëri fa ak Papa Ndiaye am ko combat yi doy waar, metti lool. Quinze Play, maa ngi lay nuyu.
Waaw, onze billah, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, du nuyu gars yi toog ci salle bi yëpp, di ñaanal Baye Samba mu dem ba mel na ñoom Luc Nicolaï, ay Gaston, gars yëpp. Xam nga, di nuyu sama gars yi ma àndal, ku ci mel ne Bamba, xam nga, Son, xam nga, di nuyu Petit Allemand, ñoom Kaaw, xam nga, ñoom Caat, di bëgge sama gars yëpp, dañoo bàyyi lépp mooy loolu. Waaw, di nuyu sama adversaire.
Assane.
Waaw, damay nuyu ñi ma àndal ñëpp, xam nga, di nuyu ñi ma bàyyi kër ga, di nuyu ñi ma fekk tamit, di jaajëfal booy ma àndal, xam nga, di sant sama moniteur bu baax, di sant booy may àndal yëpp daal, waaw.
Nga jël Quinze Play sa diggante ak moom.
Waa kii man ak moom du combat, man ménagère am laa war a bëreel quoi, parce que moom xaw ma lu mu gis si man, mais nee naa ko ku mënul ci man pàkkalaan ak màkkalaan mënul ci ñun dërëm, waaw.
Quinze Play, dégg nga li mu wax?
Waaw, dégg naa li mu wax, mais kii dafa baax rax. Kii làmb ji moom li muy def nii la ci am. Suñ jëflantee ba pare moom, après su ma rombaatee kàppoo la may wooyee.
Lu waral loolu?
Non, kii dama ko man fopp. Gis nga kii nii, kii day xànju nii, kii du dërëm. Buñ affronté ba bàyyante lay xam ne du dërëm.
Assane mi.
Assane mii du dërëm. Gis nga kii nii, kii day xànju, du dara.
Yow daa mel ni dafa mel ni da ngeen a ñementewul.
Non, kii lu may ragal si moom, góor du ragal góor.
Jàkkaarloo caméra yi.
Góor du ragal góor. Kii lu may ragal si moom, kii bu ma demee bay ragal ci moom ci làmb, ma jël ngemb le tekki ko sànni.
Non, yéen ñaar laax, dama ne daa mel ni da ngeen a ñementewul.
Non, man ragaluma ko. Est-ce que du moom moo ma ragal? Moom ñemewu ma.
Xaaral ma laaj ko ko.
Gaynde la ñu wax, gaynde xanaa du lagal benn mala ci àll bi, lu mu gis da koy faat, billaay wallaay.
Yow Quinze Play mi loo ko yabe?
Kii man ak moom làmb la rek, xam nga nee na du ma mbër yooyu noonu, moom mbër la, man mbër laa, mais nañ bëre ñu xool ki mën dina daan bu baax bu soobee Yàlla.
Li nga daanoon Ndongo Lo moo tax.
Lu rëy laa ko doon, dama ko duma ba muy bëgg a dee daan ko.
Est-ce que xam nga ni Ndongo Lo du 15 pele mi du Ndongo Lo?
Ku dul moom sax daan naa ko, billaay walaay.
Kii bu ñemee ñu taxaw ñu xeex 5 minutes teg reliquat bi. Am njaay joxal Jóob ba kenn tëdd.
Yow ak Assane Kay.
Bu ko neexee am njaay joxal Jóob ba kenn tëdd, wallaahi kii bàyyiwuma ko sax xel. Kii tapet la.
Kii xam nga su ma demee bay bëre moom ay cinquième combat, xam nga ne du moom, loolu pour man la, barke maam Sera Fall. Dama koy may bës nii rek, billaay walaay. Làmb moo ñu boole nag, dinañ bëre ba naaw, billaay walaay.
Ñu bàyyi nga woo ñi lay jàppale ci bis bi.
Waaw, damay woo ku mel ni Fallou jaaykatu soble la, xam nga. Di woo boo yemee àndal bu baax, di woo ay Baye Daawur, di woo gaa yëpp daal ñu jàpp si combat bi. Waaw, di woo ay Zal, di woo Faale, di woo ay Abdou Fall Amath, xam nga. Di woo gaa yi ma àndal ñëpp, di woo ay Ousseynou Amath, ñoom bàyyiwuma kenn daal, waaw.
Ñu bàyyi nga woo ñi lay jàppale ci bis bi.
Waaw, di woo waa Mboro, xam nga, di woo monsieur le maire ku ci mel ne Abdoulaye Tall, xam nga, di woo ku ci mel ne Alpha, xam nga, di woo ñoom Ndiaga, xam nga, bépp autorité bu nekk Mboro, ndax man maa ngi lay woo quoi ci làmb ji. Di woo waa marché central ku ci mel ne Abdallah, ku ci mel ne Père Pa Lala, xam nga, di woo Birahim, ñoom Pape, gaa yooyu noonu ñoom ñëw jàpp ci combat bi, ndax ñooñu samay nit lañ quoi, xam nga, di woo ñëpp, di woo ñëpp, waaw.
Ñu bàyyi ngeen joxante loxo. Aja mbokk yi, gis ngeen lool moo fi amoon, mais dañuy bàyyi Mbay Papa ji. Kii mooy yaakaar naa Boy Guet Ndar numéro 2, gis ngeen ko sur Baye Samba ba ne jàll, moo bëree spécial bi moom ak Boy Taset. Mu ñëw waroon a bëre ak Sington, mais gis nañ Sington ñëwul parce que dafa am empêchement. Boy Guet Ndar, maa lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Avant tout dañuy sant Yàlla, di julli si Yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla des Sénégal jàmm, di nuyu ñi ñu fekk, suñu patron yi ñu fekk fii, di nuyu dem suñu grand Ibrahima Gaye, Papa Dieye, di seen Sidaat Saad Baye Dieye, di nuyu ñëpp nag.
Sa adversaire ñëwul la, lan nga koy yóbbante?
Yaa na fekk jàmm la rek, yaa na fekk jàmm la rek, mu teew si bis, xam nga, nu bëri lu neex. Ma samay combat naqadiwul, n'est-ce pas? Seetaan ngeen samay combat, du benn combat la am nag, bëri naa lu neex, macha Allah. Te itam gis nga li ma mobilisé, xam nga grand combat yi ëpp nu ma mbooloo.
Ma mobilisation bi nga indi woon sa premier combat fii, est-ce que mën nañ koo xaaraat tey?
Ñëwal, ñëwal fale, maa ngi leen di xaar, maa ngi leen di xaar Mboro, ñëw leen Mboro, maa ngi leen di xaar. Booy ñëwee da nga xam ne ni pare. Di sant nag sama pap ak sama yaay bu baax, maa leen di gërëm, sonn nañ si man trop. Di gërëm na waa kër Cheikh na Cheikh Sadou yëpp, waa kër Cheikh na Cheikh Sadou yëpp maa leen di gërëm. Di si jiital sama wasila Cheikh Sidi Daaya dara, doomu Cheikh Sidi bee Farfara, doomu yaay laa la, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, macha Allah. Bis bi nag mi ngi si taxaw bu baax a baax a baax, di si woo waa kër Sele, mi ngi woo waa kër Adoumari, Golgaynde, Poleen, waa Ndar. Di si nag invité nag suñu grand Tafa Tine, waa Refane yëpp ñu ngi leen di sant. Wax dëgg ne ay borom baax na, nit ñu baax nañu, barke alxuraan, amuñu benn problème. Tafa nag grand bu am jàmm la, macha Allah, ñu ngi koy woo si bis bi nag mu teewee bis bi, incha Allah bis bi gën a neex. Di sant nag sama gars yëpp, maa ngi sant ñëpp.
Jërëjëf.
Comme que sama adversaire ñëwal moom, yaa na fekk jàmm la rek, mais jour ba lay dàq incha Allah.
Jërëjëf. Ayo, ñu dugal Mbay Papa ji.
Doomu ndey Pambay bu Elsan, waaye doomu ndey Samba Ndiol ak mboolem seen champion yi fa nekk, ñoom Baye Coro di un très grand dirigeant. Wax naa ko sànq, ki jël boppam di peko le tigre de Thiès, Modou Anta Gueye. Mbokk yi, turandoom laay woo, muy Modou Anta numéro 2, di bëre drapeau ko am jom, ko am fulla, nit ku social, taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi. Kooku mooy kan? Monsieur Habib Kane. Ane Modou Anta numéro 2, kaay fi taxaw sama càmm. Ayca mbokk yi, ginnaaw Modou Anta, damay woo adversaire am di naataangoom, wax naa ko sànq, jarul ma ciy jaaraat. Mbokk yi, dem ba kilomètre 50, woo Lagros bu 50, doomu nday loon am siré. Ane Lagros. Ayca Lagros, taxawal ni li ngeen doon def yëpp def ngeen ko sànq. Entraînement yi liggéey ngeen ci, lu ngeen defoon doon leen ko def. Xam nga lu ci topp? Ngeen jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog téléspectateurs yi, te jox leen respect. Donc te jox ngeen leen respect, ñu gën a yokk respect bi. Ngeen wax ci seen bis.
Wax yéen ñaar kenn ku ne la mu nar ci moroomam. Le 12 buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu war ci ànd ak le promoteur des amateurs, Baye Samba Production. Ganu suba mooy dalal ganu ngoon, mooy dalal ganu ngoon, loolu la ñu wax. Lac Rose, fii sa fief la. Defe naa sa dernière sortie yaa ngi ko def ci diggante Tigre ak Boy Jaxaaw, arène nationale. Wax naa ko sànq, ku la gën a miin bis ci say morom xaw ma ko, waaye dama ne balaa dara ma bàyyi la nga nuyoog waa àdduna, nuyoog waa kilomètre 50, nuyoog waa Jandeer, nuyu waa Yène, nuyu waa Tubaab Jalaaw, nuyu waa Tëngéej, waa Bargny. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billah, bismillah, ina waari Yàlla ginnaaw.
Ay sigi xool caméra bi.
Auzu billah, bismillah, ina waari Yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di nuyu ñëpp dëkk ba mu jógee kilomètre 50, di bëgge sama gaay yi ma àndal, ku si mel ni Loo Ndaam Siré Yang Saret bu Lac Rose, Maam Cheikh Sellou, Aline Thomas, bëgge ñëpp, delloo ziar ñëpp.
Ayca, nii laa ko bëggee, bu gàttee te am solo rek, dara du ko dàq. Mu doon ta sànq kii dama nekk ko gën a miin bis ci ay moromam, xaw ma ko, waaye yow xaw ma kan la événement di jommal, mais du yow. Li may wax, waa Thiès xam nañ ci dara, ahlu lamb xam nañ ci dara. Ci 30 secondes, une minute maximum, ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan, nuyu say mbokk, nuyu ñi la àndal.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, jul si yonente bu tedd bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama Serigne sëñ Moustapha Saliou, Yàlla guddal fanam te dëgëral liggéey bi, liggéey bi muy sumb si yoonu Serigne Saliou bi, suñu borom kàttanal ko mu àggale. Di ñaanal Serigne Saliou Touré gudd fan ak wér, di ko ñaanal soxna Xadim Mbacke mu sëñ Fallou, di ko ñaanal soxna Say Bata, képp kuy kilifa diine ak kilifa aada, foo nekk maa ngi la fay fekk, di la nuyu nuyu bu gën a sell, waa njegéen njegéen jeeg ñëpp. Di nuyu sama papa Thion, kooku papa la joo xam ne dama ko bëgg, man dama ko fonk. Di nuyu sama yaay moom Cissé, sama doomu ndey Assane ak soxnaam Ndey Diallo. Di nuyu ñoom Touba Alaaji Zun Ndiaye, waa kër gi famille, sama grand yi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw. Di nuyu également sama coach Dev ak sama grand major Aline, waa Sall, loolu famille la ci man. Ah, sama coach V Diallo aussi pareil. Di nuyu ñoom Maguette Dioum, ñoom Baye Coro, sama papa Amadou, sama yaay Yuma. Di nuyu sama jigéen boo xam dafa déplacé wu ñëw ba fii di Marème Ndoye, ma rafetlu teewaayam.
Jërëjëf. Ay ca mbokk yi, noonu la ñaari mbër yi nuyoo. Ñu jàll nag ci la guerre des mots, waaye nag ci sportivité ak ci fair play lañ koy def. Yow xam nga yow li ngay daj, man kenn du ma ko nettali, xam naa ko. Xëy na ump na sa adversaire. Man ñëw naa ba kilomètre 50, fekk la fa ngay liggéeyee sa biir salle. Ndewul Ndam Siré duma bàyyi ma fen, Lamine Pro duma bàyyi ma fen, borom salle bi duma bàyyi ma fen. Am na loo ma wax laata may ñëw ci loolu. Dama ne est-ce que ki nga jël nii xam nga ko, Modou Anta numéro 2? Loolu laa lay laaj ba pare.
Kii soxla ma kaa xam sax. Bu bis baa lan laa bëgg, jàpp daan ñibbi ñibbi sa.
Mbaaru da ngaa yaakaar ne kii benn ñeexu ñebe la booy ñëw rek jàpp noonu kii? Est-ce que xam nga kii bu baax a baax?
Sa waay kii moo raw Rido may ga fël rek romb, waaw.
Li nga koy waxee nii, mbaa dina yombee noonu le 12?
Sa waay kii damaa xamul loolu moo tax mu jël ma, xamuma après lay comprendre. Man déggoo wax bu bëri moom moo ko. Sa waay lu may daj si àll bi, kii mënul daj àllam la ma jël, kii mënu kaa jël.
Am na benn affaire ba mu wax keroog ci kanamu caméra yi, nga yóbbante ko. Est-ce que mën nga ma cay jaaraatal? Mi ngi nii di la dégg.
Waaw, mun naa si jaaraat bu baax.
Jaaraat ci.
Ndax nee na ba mu jógee Ramdaan la ko si bëri bàyyi. Loolu ay waxu mbër la, man du ma ko déglu. Na sakkanal batterie ba bis ba rek taxawul dëggal boppam. Kii bu bis baa est-ce que dina nangoo taxaw?
Loolu moom moo ko wax, dina ci ñëwaat, mais dama ne am na loo ma yóbbante keroog pour ma wax ko ko, est-ce que doo ci jaaraat?
Dërëm kii aw ma dara lu may wax ak moom, aw ma dara lu ma koy lijjanti. Yéen ñii di wax si biti ngeen di taxaw, maak moo may def si biir géew gi. Yeneen yëpp ay détail la.
Di wax ni hasard amul. Fi ñaari mbër yi taxawee ci la seen parrain di dugg si, mooy ki nga xamante ni defe naa drapeau Habib Kane mu Serigne Babacar Sy. Daanaka yegg si na ba tey, ñu xaarandi ko tuuti rek, du tee nag. Ah, juróom kii ma gis ñi juróom fawul. Am na loo ma wax keroog, duma ci ñëwaat léegi. Dama ne laaj bi ma ko laaj laa lay laaj: lan moo tax ki fi ñëpp bàyyi nga jël ko?
Mais papa ji, Wolof Njaay dafa ni mbëtt muy xëy 8 heures di wàcc une heure, di gontaat 3 heures, wàcc 18 heures, te buy xëy ci yoon bi nit ñi di jaar lay jaar. Boo ko ñaanalee gudd fan, sa xam-xam bariwul.
Dama ne ki fi ñëpp bàyyi avance am, kër gu ne dugg na fa, muy Ndakaaru, Tëngéej, Bargny, foo xalaat ba Mbuur, yóbbu nañ fa avance am, gars yi delloo ko. Lan moo tax nga dékk ko?
Man la fi ñëpp bàyyi moo tax ma jël. Ñi ma war a jël, bu ñu ma jëloon, du man ak moom.
Am na benn wax yaa ma ko wax de bouche à oreille, Lamine Pro, bu dee li may wax amul, nee ma amul. Fekk naa la sa saal ngay daj lu metti. Fekk naa fa keroog xeetu technicien yoo xamante ne man ma juddoo ba léegi mosuma koo gis. Ñoom ñoo toog, ma toog, nga am loo ma yóbbante ci sa adversaire. Est-ce que mën nga cee jaaral?
Xam nga, bu xamul dafay laaj. Man ma ragaluma lu bari. Bu ma laajee, ma wax ko lu ma wax. Dama ni ko Ramdan gi nga ne ba ma fa jógee la gëj am président ba fii. Équipe ba amul président. Équipe Ramdan, sponsor bi njëkk am ci équipe man la sponsorisé. Ma signé moom yenn ci ay kàddu, mooy que nekkul man rek lay sponsorisé. Ku am combat ci équipe bi da koy soutenir.
Waaye moom nee na li ngay wax ni deful benn effet, amul dara lu muy impacté ci làmb ji, waxi mbër la.
Xam nga, dama la wax keroog lu doy waar, li moo gën a ndaw ci li ma la wax. Moom fa muy rootee, damaa màndi seen yaram ñëw feccali Thiès.
Loolu moom du ma ci tontu. Dégg nga li mu wax, leeral na ko.
Nee na fa muy rootee daa màndi seen yaram. Man biir 50 laa jóge, nekk lutte simple, génnee fa soog a dem arène. Kii bàyyi ma ko sa xel. Heure bii ren damaa waroon fekk Diourbel drapeau chef de l'état, ma amee woon blessure, toppaat lutte simple. Kii après lay comprendre.
Ma laaj la benn affaire, nga wax sa aqulaay taala. Bu ñu tëjee barrière yi, le président Habib Kane bi nga xamante ne moom moom drapeau bi yéeg ca kaw, ànd ak jongama yi nga xamante ne dañuy ñëw sañ sañ seen yëf la, ànd ak une forte délégation, arbitre yi wàcc, communicateurs yi ñëpp teg, caméraman yi samp, ñu tëj barrière yi, arbitre bi génn seen diggante. Est-ce que ñeme nga am fitu taxaw di doorante kii balaa dara def?
Sa waay, sama combat yi xanaa seetaanoo samay combat. Man aw ma benn mbër bu may diriger, di ma diriger, musuma dellu ginnaaw te maag kii.
Kii bu arbitre génnee seen diggante, loo koy def?
Bu nekkee dina nangoo taxaw, amul benn adversaire bu taxaw maag moom sama diggante mu kii di rido may nga andi taxaw.
Bu taxawee, dama ne loo koy def, waxuñ la.
Bu taxawee ma duma ko daan ko, bu yaroo ma jàpp ko daan ko ñibbi 50 guddi guddi 50.
Juróom bu arbitre génnee seen diggante, le président Habib Kane yéeg ca kaw, Fat Ndiaga yëkkati, Ndeye Gueye, Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye yëkkati, Ndeye Mbaye Ndiaye yëkkati, baal ma, dama koo sopp moo tax damay jaawale turam bi.
Waaw.
Caméra ay taxaw. Boobaa lan nga nar sa diggante ak sa adversaire?
Bu ñu ci Yàlla yóbboo ak jàmm.
Balaa tegal foofu sa baaraam, le parrain bi ma doon wax, di taalibe Serigne Babacar Sy bi.
Sigi Fagay Demba mi ci Joor.
Habib Kane mu Serigne Babacar.
Dafa Habib Kane la yoo
Yes.
Yi waaye jàmbaar Habib Kane mi may way moo doy loo Serigne Babacar Sy Malick. Sigi Fagay Demba mi ci Joor maa la wayaloon way wi loo diggee def ko. Habib Kane mi may way mooy borom mouvement borom dapi bàkk naa la doo ñaaw ba falo. Habib Kane mi may way yaa doyloo Serigne Babacar Sy Malick. Sigi Fagay Demba mi ci Joor Bakara Garamaan am la mam ku ba càmmoñ Penda Malick buguma Penda xar Yàlla ma ci boppu joor. Habib Kane Kikizan Kikizan Habib Kane Serigne Babacar. Waaw waaw.
Jërëjëf Ndeye Mbaye Ndiaye, li mënoo woon a ñàkk.
Wala ma ko dugale léegi. Moom laa ko woyal Baye Samba mi.
Cey loolu.
Moom laa àndal studio woyal ko Habib Kane mu Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy moo tax ma bëgg la, barke Serigne Babacar.
Deux ñoom ñaar, dégg ngeen sànq li ñu jot a waxante ci baat ak tont. Ayca ba tey mooy gën sax ndax que ñoom ñu mën a kii wax far Yàlla ki ma doon tudd ndeke boobu mi ngi ci yoon bi di ñëw. Baye Samba, li yow rek yaa ko am, yow rek yaa ko sañ, hasard amul. Ñoom ñaar dégg nga li nga xamante ne moom la ñu nar.
Ci drapeau ki nga xamante ne wax naa ko léegi, ànd ak une forte délégation. Ma gis ci ki nga xamante ne bu ma nuyoo François Fall, mu yóbbaale ñëpp, Ismaïla Mbaw, président ànd taxawu lamb. Mbokk yi, ñi ngi woon ci jàkkaarloo bi ci diggante Modou Anta 2 ak kilomètre 50, Lagros bu kilomètre 50. Dañ koy yeggali, jox taalibe Serigne Babacar Sy bi, ndaxte dafay taxaw fekkee lii. Bu ñaari mbër yi noppee, ñu jox ko kàddu. Ginnaaw sànq Sëñ Cheikh wax na, waaye itam bii nag mu mel ni lii la waa Thiès doon xaar, lii la waa Sénégal doon xaar. Baye Samba, damay ñëwaat jàkkaarloog ñaari ndaanaan yi. Champion, am na lu ma wax sànq, sa adversaire dégg na ko, li nga mujjee wax sànq, delluwaat ci Habib Kane a ngi nii.
Waaw, sam papa Habib Kane fi mu dugg see sax moo baax. Li gars yi naan foofoo nooy, fii rek a nooy. Ah waaw père, le 9 janvier damaa bëri sa drapeau, bëri ko grand combat. Baye Samba bi ma bëggee jox grand combat, damaa bañ, dama ne ko drapeau sam papa Habib Kane lay bëre, soxla ma dara, bu ma jox 100 francs na. Baye Samba woo ma rek ni ma Habib Kane jëlee na la bey.
Far Yàlla Lii dugg si sànq, ñi ngi woon fa am solo.
mu dugg si.
Kii dégg nga bu baax lim la wax, fowul, forwul, kaful, kafluwul. Dégg nga lim la wax, lan ngay wax ci loolu? Bu ñu tëjee barrière yi, Habib Kane avec une forte délégation ànd ak ñoom war àndal toog ca loge ba, ñu tëj barrière yi, Ndeye Mbaye Ndiaye yëkkati, tambour major yi yëkkati, ñu taal caméra yi, man ma toog ci suuf, Kara toog ci wet gi, Gay Gay Ndengeñ toog ci wet gi, ñu téye micro yi, ñëpp génn, arbitre sifflé génn seen diggante. Lan nga nar ci jëmm ji la laa lay laaj.
Loolu miin naa ko. Arbitre sifflé tëj barrière yi, miin naa ko. Bi may am 13 ans laa ko def. Modou Lo, Eumeu Sène dañoo bëree vendredi, vendredi prochain mooy sama premier combat arène. Kenn du ma tudd tudd du ragal, na jël temps am rek.
Loo koy def?
Buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, dina xam mu ngi soog am combat. Xale laa, xam sama yoon, te moom mi barki Serigne Saliou du ma seree jaar.
Moom nee na bu arbitre génnee si génne, foo nekk ci géew gi dina la jëli, waaye est-ce que di nga nangu dalal gan ba pare moom mu lay jël si?
Loolu ay détail la rek. Man moos saa waay, kenn mus sa gis arbitre sifflé mbër jël si ma. Damay dem sax bay joteeg sama staff ndax dem.
Keroog yaa ni ma bu xeexee ma duma ko duma yu metti, bu bëreeg man ma daan ko jël bi gën a yomb sama carrière. Yaa ko xooloo ko, waxaat ko ko, mi ngi nii.
Dama la bu arbitre sifflé, sama piano laay teg, bouton bu ma neex laay bës. Man Bu arbitre sifflé, piano bi ma Pamba yi tëggalee daali mii mooy sama tambour morceau, lu mu tëggul neexul.
Dégguma.
Piano boobu may tëggalee moom laay teg ci digg gi, fu ma neex laay bës man.
Am na loo ma wax keroog, saay moo ko wax, nee na bu arbitre génnee sa diggante mu duma la duma yu metti ba noppi daan la jël bi gën a yomb ci carrière.
Duma day fekk koo ñime, duma day fekk koo ñime. Kii waxa nekk fii rek, waaye maa moom bu.